Bopp ba mu wóor ma ni sama bokk yëpp buñ génnoon it ma doonu murit man. Moo tax sëñ bi xamal neen yoonu jaayante la. Ak taalibe nag ak njaam dañoo xaw a niroo waaye bokkut. Ak njaam force la, taalibe soi la. Naa xool góor Yàlla yëpp sëñ Tuubaa gën ma cee doy, ma jox ko saa bopp, nangul ko. Cofeel goog yi ma am ci moom moo tax coono liggéey bi du ma ko yëg, moo tax ma attan koo jox sama yëf, moo tax ma attan koo jox sama bakkan. Mooy li Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax te ñu bari duñ ko bàyyi xel, man sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam, bàyyee ko ak sama bopp. Mooy kilifaam da koo doy. Jamono yii nu toll nag ay fan su ma bari léegi ku naan sëñ bi joxuma ko lépp ak sëñ bi bu ma digalee lii mooy benn parti laa ko jox bi ci des. Moom kilifaam da koo doy, moo tax mu bàyyee ko ak boppam, bàyyee ko ak boppam. Nga gis ni sëñ Modou foofu yi Ceyeen la ko sëñ Tuubaa defloo tournée te booba ay atam soreegut, 20 ans daanaka ci lay toll. Sëñ bi boole kooki mag mu wër Kajoor. Foofii ci Ceyeen Jolof itam la sëñ Moussa tàmbale jël ay responsabilité ci kanamu sëñ bi, xamal leen ni sëñ bi dafa sonn ci voyage bi mu doon dem ba pare jëm na ak mag, ma bëgg lépp lu ko waay di waxati ci lu mu war a lijjanti nga wax ma ko, lépp danaa ko taxawee. Waaw, lépp, parce que boobu ku bëgg soxna sëñ bi nga koy wax, ku bëgg ay yére sëñ bi nga koy wax, ku bëgg ab néeg sëñ bi nga koy wax, ku bëgg xaalis sëñ bi nga koy wax. Yooyu yëpp mu dégagé wu ne leen dama bëgg ñu bàyyi ko mu féete ak boroom, ndax jëm nag mag te coono yi bari na. Waaw, te man am na loo xamante ni mën naa koo dox seen diggante ak moom, lépp lu ay soxlaati na ma ko jox. Sëñ Massamba Fati ne am na soxna su doon lijjanti, sëñ Modou Moussa la sëñ Tuubaa woon ni ko lijjanti ko am àgg ca kër ga te dara am bu mu ci dem nga fayee ko loola. Loola mooy keroog bi sëñ Moussa ganee àdduna, xoonu ndooy ma sëñ Maam Thierno yabaloon mu dem Touba di ko waxi sëñ bi, ci sëñ Massamba Fati la jaar mu wax ak sëñ bi, mu delloo si waat ko, mu ne ko nga fayee ko loola. Waaw, taxawaay boobee fayee ko. Bi nga xamante ni sëñ bi tubaab yi juboo nañ ci yóbbu ko njaareem, mooy dañoo wax ni gis nañ ni mi ngi jëm ak mag, gis nañ ni itam ni cawarte gi mu amoon mi ngi wàññi ko, ndax it suñu borom noonu la bind doomu aadama, adduna ma ko fi yàgg mu soppi la. Sëñ bi yéene ji ak kàttan gi mi ngi fi, waaye yaram yi nag tubaab yi ni gis nañ yaram waa ngi tàmbalee ras, kon mi ngi jëm ak mag. Ñu ne gis nañ itam fii mu toll ñaare famille yi mu bokk buñ fi daan toll danañ génn àdduna, léegi nañ ko du yóbbu Bawal ci digg bokk ya mu ne fa. Loolu bokkoon na ci la moo tax mu ne raamu masiri ila Jurbel la daal la sasin la waayeno sirra ma fi sayri maa raamu. Bu ñu xamoon yóbbu gi lu muy jur duñ ci dugg, waaye mu ni ak dem njaare moom mooy ak desam ba faaw, ak dem njaare moom mooy deeg tubaab yi ba faaw. Léegi boo ko doon lijjanti ci sayir rek mooy turu sëñ Tuubaa ngi des di jolli. Tubaab yi benn baat rek lañ leen di boole, mooy tubaab yi. Am na ñuy tur, am na ñuy bokk, waaye doo dégg ñu tudd ci kenn, tubaab yi rek la ñuy wax. Nga gis ni sëñ bi keroog guddi gi nga xamante ni nii ci fajar gi la war a jóge Ceyeen Jolof dem njaareem, daa dajale njaboot gi ni leen danoo bëgg a jóge fii ci kaw gi dem ca taax ya, ma bëgg wax leen su ngeen demee ca taax ya nu ngeen fay nekk. Wax leen ni leen ni ku bëgg a jege Yàlla del jàng Alxuraan. Keroog la leen ko wax ni leen ni ku bëgg a mucc ci biir mbugalum bàmmeel del bari salaatu ala nabi. Ku bëgg ay àndandoo del aw ciw yoon, nit dana la ca fekk wala danga ca fekk nit. Ni leen ñaar moo fi am, aw yoon ak ku ñal. Ni kaay leen ma wax leen ku jaar ci ñal wa lu koy dal. Ni leen ku jaar ci ñal wa dégg dana la jam, pakk dana la fel, da nga dox ba weesub dëkk te doo ko yëg, da nga dox ba sonn te doo ak cib dëkk, te loo root le kenn du ko for te doo for dara, te jaar ci ñal wàllu ko yóbbu. Keroog wax na leen ni leen boo ñu demee ca taaxee na ngeen jekki tey noppi, tey julle ji ca jàkka ja, tey boole kook njàpp mu tooy, te nangoo liggéey te maandu. Yii bokk na ci lam leen dénkoon. Wax leen ni itam bu ngeen demee ba suñu borom dénk leenu njaboot ñu doon fukk, nga tere digle juróom-ñeent ñëpp gàntu, Kenn def ko ca, bu mu tax nga xeeb sa bopp jàpp ni da nga matut kilifa, bu mu taxee itam nga jéppee ko ña nga doon digal jàpp ni dañoo matul ay toppe, da nga ciy def ni ci sa bundoo borom def. Mu ne ko ñooñee ngay wax bindoo leen, sàkkoo leen, defaloo leen dara, ñoom la neex ñun la yaay sunu kilifa. Yàlla moo leen bind, di leen wërsëgal, digal na leen, ñenn ñi def nañ, ñi ci des lànk nañ, te bu ko neexoon daggu yat ku jàdd mu wan la ko ca saasa, waaye da koo muñ. Nga def ni ci noonu ci suñu borom def, mooy muñ. Wax leen ni leen itam ku ci dem ba suñu borom dénk la jigéen, ni ngeen leen di yore mooy na ngeen leen di suturaal te di leen manal te di leen muñal. Sëñ Matar Penda Jang yuuxu daal ni ko Mbàkke kon xam nañ ni danañ jaboot. Waaw, ko tuddee xam nañ danañ jaboot kon ndax tudd nga ko. Bi nga xamante ne nii ñëw na njaareem nag, Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ bi da ko daal di daggal kër ci wetu gànnaar mu féete fa. Cheikh Mouhamadou Fadel amoon na fa kër, waaye sëñ bi daf ko digal mu dem Touba. Sëñ Moussa féetewoo dox yi ñuy war a dox ci kër gi tam sëñ bi doon ki ko war a def, ak dox diggante sëñ bi ak njaboot gi. Sëñ bi itam wax ko li tubaab yi nar, moo tax mu ne ko Modou Moustapha su bis baa Touba la. Fekk booba itam nag tubaab yi ñoo ko woo moom sëñ Moussa convoqué ko ni ko dañoo bëgg sëñ bi bis bu Yàlla ñëwee ko dogalam, gannaaw ñoom jéem nañ ci côté yëpp mënuñu ci dara, xam nañ ni moom dana génn àdduna moom. Bu boobaa nag nga jox nu ko nu xool foo nu neex nu yóbbu ko fa. Benn mu des njaareem. Waxoon nañ itam ni murit yi am nañ suuf su yaatu Ndakaaru, dañ ko fay yóbbu tabax fa juma. Amaatoon nañ yeneen xalaat itam. Ba sëñ Moussa dikkee sëñ bi da koo laaj lu ñu wax. Li ñu wax direct mënu koo wax, waaye sëñ bee ko gàttandu ca wax ji ni ko bu bis baax Touba la. Waaw, ni ko Modou Moussa naa dem Touba te bu xat damm, bu xat damm, li sëñ Muntaxa di wax xat gaaw naa damm, xamul lu tax wolof di ko wax, waaye gaaw naa damm. Mooy bu xat damm, bu xat damm mooy bu coow am, ndax bu coow amee sëñ bi du ñëw Touba, ndax njaarim booba ab village la, lotissé nañ ko, jumaa ji pare na, mag ñi am nañ fay kër, ñoom ñëpp dëkk nañ, seen njaboot a nga fa. Kon valable na bu fi sëñ bàyyi ko ñun nañ ko def ci penc mi. Te li lay xamal ni la tubaab yi nit ñu bon lañ, ay saay-saay piir lañ, mooy kër gi sëñ Tuubaa dëkk titre foncier la, waaye penc mi du titre foncier. Penc mi Macky Sall mii fi jóge bu yàggul moo ko def titre foncier. Mooy buñ dof dof loon ba denc fi sëñ bi ñàkk nañ ko. Waaw, ndax domaine national la, te ñoom sëñ bi dong lañ soxla woon, kër yeeg yëpp soxla wuñ ci dara. Penc mi Macky Sall mi moo ko def titre foncier jox ko sëñ Muntaxa. Waaw, nga xam ne ak fiir la woon koo xamante ni ñoo ngi ko fay bàyyi. Sëñ Modou wax ne am na bis it sëñ bi woolu ko, bi mu ñëwee bay dugg ci biir néeg bi, sëñ bi ni ko tàllal ma satla googu, fekk satla gi sëñ bi da koo dese bunt bi. Sëñ Moussa yëkkati satla gi, bunt bi topp ko, mu xam ne bu avancé bunt bi day tëje, mu teg fa satla ga, dem wuti lu dëgër ñëw des bunt bi ba pare door a yëkkati satla gi tàbbeeg moom ci biir. Sëñ bi laaj ko ni ko noo def ba bi nga yëkkatee bunt bi satla gi bunt bi topp la? Mu ni ko dama ko yëkkati mu topp ma, ma wut lu ma ko dëgërale, dem wuti lu ma ko dëgërale ba pare door yëkkati satla. Mu ni ko xaaka sa Modou Moustapha, lépp looy jëlee ci barab négal ba am lu ko mën a wóotu door ko faa jële. Loolu ab junj la. Bisit nee na wax na ko ni ko su ngeen liggéey bi dem Touba rek ci des, su ngeen lijjantee ba ma dem Touba lépp lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale, waaye su ngeen yaa fuusee ba dem ma dana mel ni demaluma leen woon fenn. Waaw, loolu wax na ko sëñ Modou. Dénk ko yu baree bari, ndax jumaa ji, jumaay Touba itam ci kanamam la sëñ bi tàmbali projet bi, muy fin 25 jàpp 26. Sëñ bi moo bindu lu demande bi, bindloo ko sëñ Mbàkke Buso, moo ubbi lu compte gi, moo tàmbali dajale xaalis biñ ci doon def. Fekk ca at ma ko jiitu la fa maam Thierno Birahim bi ñëw jox ko 28,000. Sëñ bi dénk ko soxna suñu wax Awa Sarr, bokkoon na ci bëkk néegi sëñ Tuubaa yoroon bunt. Awa Sarr moom muy ku ñuy wax Yuqum Juuf moo doon borom këram, moo ne ci biir kër ga. Parce que biir kër sëñ Tuubaa daa am nu mu bindoo, kër gi li muy rëy rëy du këru mbooloo, kër gi bunt yi day tëje, sëñ bi rek mooy ne ci biir. Du kër goo xamante ni nii mag ñi koo dégg ñaaral ma nga ci kër sëñ ba, déedéet. Jàkk ji mooy rendez-vous bi fi ñuy daje, wala sëñ bi soxla la nga ñëw fa, bu dul loolu doo ko gis.
Biir kër ga moom, ñi nga xamante ni ñoo fa amoon liggéey yu fixe yoo xam ne bis bi set ci biir kër ga la ñuy xëy. Sëñ Matar Sylla fa newoon, ku ñuy wax sëñ Matar Diop, sëñ Bakke Diouf, ak ku ñuy wax Saa Xewar Taal, ak ku ñuy wax sëñ Mor Mbay, ak sëñ Saïd Mbàkke, ak soxna Awa Sarr moom mi. Mat nañ juróom-ñeent ñoo xam ne ñoo fa newoon te dañ fa amoon ay fonction. Saa Xewar Taal moo doon jiite ñii ñëw jaafure yi. Mor Mbay moo doon jiite ñiy buub kër gi. Sëñ Saïd mooy jiite ñi nga xamante ni ñooy root ndaay. Sëñ Matar Sylla ministre la. Sëñ Mbàkke Diouf ministre la. Yi sëñ bi soxo sànq, sëñ Cheikh Fa Tàkko, sëñ Ibnu Amar, sëñ Cheikh Fall Xattaaba, ñii ñoo newoon ci biir kër gi. Kër gi li muy rëy rëy, ñooñ ñoo ci newoon. Ñu am mag ñi bu timisee, bu gee jotee, dañuy dem seeni kër fanaane fa. Gone yi dencagut ñooy ne ci biir kër gi, ñooñ ñoo fa ne. Ku mën a soxla Sëñ Tuubaa itam, bu la joxee rendez-vous, bunt ba mu lay jox, bu ne kàcc ci bunt bi yam ci yow, wax ak yow, tëjaat buntam, nga ne ci biti, moom mu ne ci biir.
Waajaa ko de.
Loolu moo doon programme am. Maanaam li ñuy wax lépp, loolu moo doon programme am. Comme mën a joxe rendez-vous la lay jox, buntu sàngam nañ fa daje. Benn mun la buntu sëñ Balla Coro, wala buntu Cheikh Anta, wala buntu sëñ Paate Joor, wala buntu Mor Mbay, mbaa buntu jàkka ja, wala nga fekk ko ca jàkka ja. Waaye moom bu ne kàccit buntam moom ci yow la yem, wax la lim lay wax, delloowaat buntam, nga féete ci bitti, moom mu ne ci biir. Waaye biir kër ga moom amul woon cambal cambal. Am na benn tubaab boo xam ne dafa bind ci emploi de temps sëñ Tuubaa, ndax miin gum miin kër ga ak moom, mu ni sëñ bi saa yu jullee fajar ba ba muy julli tisbaar, yoor yoor dong la fiy julliwaat ci diggante bi. Li ci des lépp day jàng alxuraan. Nee na léeg-léeg dana yorub téere, léeg-léeg du ko yor, da koy tari. Day dugg ci kees yi rek nga dégg baat bi di riir, muy jàng di dem. Mais loolu rek lay def, waaye dana julli yoor yoor ci diggante bi. Nee na xasida li ci ëpp, tubaab bi wax ne diggante tisbaar ak takkusaan la ko daan bind. Diggante tisbaar ak takkusaan. Nee na bu takkusaan jotee méditation lay def, day dàkk benn koñ ci kër gi, toog dar bopp bi. Nee na boo ko tiimee naan Ahmadou Mbàkke du la dégg, mooy tafakkur lay def. Yéeg na bu yàgg ci diggam ak borom.
Maa la ko wax.
Waaw. Jullee timis ba pare, julli gee, nee na ay naafila lay def. Bu naafila pare da nga koy dégg ci biir kees yi muy jàng alxuraan. Mu ni seetlu naa ni keesam yu bari yi bëgg kër taxul, nit ñi lay daw. Nit ñi lay daw moo tax kees yu bari yi duggee fee jàll fële maam, parce que nit ñi dañ koy gàllankoor ci jàmm. Mu ni lenn rek laa mënta expliquer Sëñ Tuubaa, mooy buy wax ak yow sa yaram wépp koy déggandoo.
Maa la ko wax.
Waaw, nee na moom loolu dong daal la mënta expliquer ci moom. Maam buy wax ak yow moom ne sa yaram wépp koy déggandoo. Léegi nag sëñ Moussa, loolu yi ku sëñ bi dénkoon, nga xamante ne ni moom la ko doon dénk jumaa ji, daf ko waxoon ni ko léegi sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Parce que jumaa ji 1925 boobu bi ko tubaab yi xamale ni faw autorisation da ciy am, ndax fa nga ko bëgg a tabax domaine national la, boo ko fa tabax, bu ñu la bàyyee nga tabax ko fa, beneen buur bi ñëwut, bu ngeen jubawut mën na koo toj. Léegi il faut mu am autorisation, faw mu am itam titre foncier wala bail. Bail bi sëñ Moussa def continuité la bu sëñ Tuubaa tàmbali woon, ndax loolu lañ ko teeloon wax, mais teewul woon mu binduloo sëñ Mbàkke bu sa bande signé ca, ñu ne ko da ngay ubbi compte. Moo taxoon sëñ bi laaj Awa Sarr loola muy 28,000. Sëñ bi wax borom daaru ni ko léegi képp koo xamante ne nii nee na ci man la aju, na joxe 28. Ku ko mënta joxe, ku yor sa kilifteef na la ko joxe. Daal di am konte koo xamante ni nii war na koo bañ a joxe, mooy waa Touba, ndax ñoo ma dëkkal ci dëkk ba. Nga gis ni dëkk Touba laneen la, doonte ña fa ne xamuñu ko sax, ndax ñoo nga fa rek. Sëñ xarit mi doon na jàng xasida sànq gu sëñ Touba doon wax waa Màkka sens bi ñu am, waa Madina sens bi ñu am ci dëkk gi ñu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sens boobee ñu ci am, wallahi laasim waa Touba am nañ ko, ndax kee ñu dëkkal tax moo leen ko may. Ndax Touba amuloon aw yoon, amut géej, dex feeñu fa, pétrole feeñagu fa, jamaa newu fa, nanguwoon ba climat bi tàng na, ndox mi neexul, te ñëpp a ngi dalaf dalaf koo wax mun la Touba laa jëm. Sëñ Touba ma tëdd ca penc maa tax bu fa sëñ Touba tëdduloon kenn mënu faa jëmale nit, amul sax werante. Looloo taxoon nag mu ni woon Touba mooy tëdduwaay bi. Waj'al ilaahi maskani Touba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. Loolu ci Matlabul Fawzayni la ko bindoon ba muy sanc. Mag ñi yàgg nañ ko liir waaye xamuñu woon lu bay duy tekki. Waaw, ndax sëñ Tuubaa 95 la fa jógee ba 1927 tegaatu tànkam ci suufu Tuubaa. Fanweeri at ak ñett yoo xam ne sëñ bi tegu tànkam ci suufu Tuubaa. Te sëñ bi bu amee ak bëgg guñ koy màndargaal ci àdduna, Tuubaa la. Yasir rujuu'i li Tuubaa ya rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuubaa. Waaw, nga xam ni Tuubaa ci xol bi la ne.
Ak bëgg la ci am gu wér cëng boo xamante ni diggam ak boroomam la, lu leer nàññ la, loo xamante ni ni gënoon. Te wóor na ko ni tubaab yii muy jëfandikoo moom, muy àndal moom, seen pexe bu jubee du dem Touba. Sëñ bi bind nañ ay yoon demande autorisation ngir mu dem Touba, nga xam ni bokk yi ñëpp a ci sañe, maam Thierno, maam Cheikh Anta, sëñ Balla Co, ñëpp, sëñ Massamba, ngir mu dem ñëwaat, tubaab yi lànk ndax koñe ko rek. Kon ba mu fa waree dem, ka tax mu dem fa defal na ko loo xamante ne nii keneen mënulu ko, ndax moom la ko dénk. Moo tax keroog bi nga xamante ne nii sëñ Moussa jóge na Ñaaxeen, ndax dañu wax ni sëñ Modou am na boo xamante ni ci jeexitalu tabaski gi, sëñ ma Paate Mbay rakki ba magi Baay Galoo, nee na maa ko seen ci kees ci biir kër ga, ma jàdd fa nuyu ko, laaj ko kañ nga fi ñëw, mu ne ma fan yii de maa ngi fi, dama siiwut de waaye maa ngi fi. Mais sëñ Moussa ni ko siiw de ab coono la, waaye nëbbutu moom xéewal la. Nee na ñuy waxtaan, nee na sëñ Modou wax ko ni ko ma Paate man de fi mu toll nii damaa amuk jaaxle. Mu ne ko damaa mel ni ab ku ne ci ab juweer, liital ak saxaar ba muy départ may recevoir ganeen guy ñëw, ñu ko foofu laa toll. Ne te mu ne te moo ne ko saxaar gii di départ, gii di ñëw dana nangu loo xam ne gii di départ nanguwu ko woon, waaye xamul lu mu wax, dana ko foofu la toll juweer, nga xam ne daa am saxaar guy départ, am ganeen gu war a arrivé, moo ne ci digg bi di régler loolu. Te ni ko nag saxaar gii di ñëw dana nangu loo xamante ni gii di dem du ko def, nanguwu ko woon, waaye xamul lu mu doon. Nee na am na bisit mu wax ko ni ko daa am luy wax ak man, te saa yu waxee ak man li mu ma wax dëgg la, dara du ci tebbi. Te nee na su ma amee 40 at deetuma am kilifa, te seen waajaa ngi fi, seen waaji moom li fekk mu ngi fi mooy doon sama kilifa. Nee na keroog sax nee na ma fan yi boo ñëwee Tindoo di danaa la may pepp. Dem ba ci dimanche ja Touba Kayel la ko fekk, muy 17 ci Muharram. Fekk sëñ bi da ba ñuy tàggatoo, sëñ bi da ko waxoon ni ko bu weeru tam xaritu taxawee na nga ñëw Njaareem, dama laa soxla. Sëñ Modou nee na foofu mu toog ci ab yéen bi mooy néegum ñax boo xamante ñaari wet yi mooy am laf, yi ci des du am laf, da cay toog suba teel bu xëyee léeg-léeg wala digg bëccëg mbaa takkusaan. Nee na mu xëy toog, mag ñi wër ko, muy wax ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk, waxut ak kenn. Ab diir mu jéggi piliyaan bi dem ci tokkooru ñam bi ci gannaaw kër gi, demee ba ca rat ga mu taxaw fa, nii la def loxo yi, aj ko nii ci gannaawam ba dóor ko ci gannaawam te tàggali ko delloo siwaat ko. Sëñ Mor Jàndam moo jur soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke soxna Loo, moo ko fa fekk taxaw ak moom, ndax kilifa ñaari bu jógee te xamul lu ko yëkkati da nga koy may distance, topp ci tànk. Mais bi mu taxawee tuuti moom mu ñëw daal di taxaw. Sëñ Moussa ni ko Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man de damaa jaaxle. Mu ni ko lu la jaaxal? Mu ni ko foofu ma toogoon di wax ak yéen am na lu fa wax ak man te du fen. Nee na bu ma amee 40 at dootuma am kilifa, te sëñ baa ngi fi, loolu de jaaxal na ma. Sëñ Mor ni ko ah loolu de doy na waar. Mu ni ko fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama 40 at yu tegal ay bis. Daal di wàññi ko waat, ñëwaat toog, woo mag ñi ni leen léegi na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, damay dem weti Touba waaye danaa fi ñëwaat balaa yàgg. Keroog la jaar Touba, booba këram mi ngi fii Sura, waa kër sëñ Matar Binta Looy fi ñu dëkk, booba kër sëñ Moussa gi foofu la ne. Mu ñëw dugg ci biir kër gi, génnaat dem Tindodi. Bi muy ñëw Tindodi bàyyi sëñ Njaay Anta nee na ma gis naa ko, nee na booba mi ngi sol garam bu baxa, yor kaal ak sàmba sembe, yor marakis yu puur. Ma ne ko puur mooy lan? Mu ne marakis yu jaune. Nee na ma daal di dugg ci biir kër ga, génnaat, dugg ci oto bi, jaar Nayde, jaar Polle, jaar Kellal, laaj Amadou ma xureje, ñu ni ko daa dem tool, ndax ñu wooyi ko, mun leen du ko jar, bind ab bataaxel bàyyi fa, leen xëy na su ma wàññi ko danaa fi jaar. Continuer jaar Daarul Muxti, wala taseeg sëñ Ablaye Diop lew na, ñu ko damaa jëm weti Ñaaxeen, bëggoon nga bijjanti ma, su fekkee sa oto bi am na ndox. Mu ni ko waaw mën na ko. Sëñ Ablaye Diop ànd ak moom ñu dem Ñaaxeen. Nee na bi muy dem Ñaaxeen ci yoon wi la waxoon ak moom ca Touba Kayel ca mbaar ma, waxaat na ak moom ci biir oto bi ni ko wëlbatikul dem Njaaréem. Nga xam ne am na lu muy yëg mais mënu koo expliquer. Mu wàcc Ñaaxeen, daara la, Ju ko maam Cheikh Anta joxoon ci 1922 mu sanc, bàyyi woon fa ku ñuy wax sëñ Mat Silla Ñaaxeen, moo doon jëwriñ yi waa tund woowu yëpp. Sëñ Mat Silla ni ko woote woon naa tool àllarba bi de, xanaa doo ko nekk. Sëñ Modou ni ko lu tax nga wax loolu? Mu ni ko nit ñi buñ la fi déggee dañuy bari te tool bi liggéey bi day gaaw. Mu ni ko kon da nga koy def ci altine ji, damaa ne ci yitte. Ñoom it ñu takki fas wër wër, waaye mu wax leen ne leen nag buñ ñëwee na ñëpp jawali ca tool ya, kenn jaar si ci kër gi. Suñ paree itam nañ xool garab gu fa gën a yaatu ñu daje ca, danaa fa ñëw yeewi leen. Bañ paree ñu daje, mu fekk leen foofa, sant leen, ñaax leen, dellusiwaat ci kër gi. Bi mu dellusiwaatee ci kër gi daa wax sëñ Mat Sylla ne ko kees gi muy ne bu fi kenn dugg, na ñëpp yem ci penc ma. Lu waaye man ci jàng Alxuraan ak jàng xasida nag moom na ci ne, ay bu fa ne. Mais bi timis di jot ma fàttaliku ne néeg bi dana lëndëm ndax sondeel néew fi, mais ma dem yónnee ab sondeel, sondeel yu mag yooyu daan am. Mais bi mu ñëwee ma bëgg koo taal, mais sëñ Modou ne ma baax na, jërul taal, mais ma bàyyi noonu. Mais biñ jullee gee ba julli gee lu yàgg, ma ñëw xëcc ci bunt bi bëgg koo delloo, mais mu ne ma jërul delloo, bàyyil ko noonu. Mais ma bàyyi noonu bunt bi. Mais ma dégg mu wékki der bi ñu wékkoon ci kaw permis, lal ko, daal di kàbbar di naafila. Mais bi mu naafila ba ay naafilaam jeex, mu continué di jàng Alxuraan ca kaw. Nee na ma itam li mu def jaaxal na ma ndax daawu ko def. Mais ma sukk ci bunt bi ndax kilifa gu ne ci biirum néeg te nanguwul ñu taal làmp ba nanguwul ñu tëj, ma sukk ne ca lafu kii ba ni ñu bàyyi noonu rek. Mais ba fajar di jot nag ma ne xaaral ma soññi jigéen ñi ñu defar ndékki li balaa sëñ bi génn. Mais ñu defar ndékki li ba pare ñu indi ko. Mais ma wax sëñ Ablaye Diop lew na ni ko xéewal gi da ñëw na. Nee ma wax ko sëñ Modou, mais sëñ Modou ni ma jox ko Ablaye Diop, ma jox ko sëñ Ablaye Diop, mu commencé di ko séddale. Mais may waxtaan ak moom naa ko sëñ bi de moom xam naa ne coono yi bari na te waa réew mi xamaguñ ni mi ngi fii, ndax du fi toog dallu. Mais mu ne gees ni ko lu mu wax, mu ne ko da doon wax ni coono yi bari na te nit ñi xamaguñ ni yaa ngi fii, ndax doo fi toog dallu. Mais mu ne ko nañ defar bagage yi, daal di commencé defar bagage yi. Ñu defar, mu daal di jaare noonu, jaar Gaawaan, gàddu taax yooyu la jaar, jaar Gaawaan, ñu jaar Gaawaan. Maam Cheikh Anta nga fa. Bi mu ñëwee ci maam Cheikh Anta daa fekk commanda Edmo Pal di nomination bu bees boo xam ne moom lañ jox cercle bu Jurbel, seet si woon maam Cheikh Anta, nekk ak moom ci kaw étage bi. Maam Cheikh teel naa jekk lool. Léegi bi mu koy gunge nag la tase ak sëñ Moussa di dugg si. Maam Cheikh gunge tubaab bi, commandant bi mu dem, mu wëlbatiku accueillir sëñ Moussa, daal koy laaj ni ko ndax nuyoo nga ak commandant bi? Sëñ Moussa ni ko déedéet, nuyoo wuñ de. Maam Cheikh ni ko bu ma xamoon ni nuyoo wu leen de danaa leen nuyoo le, ndax nomination bu bees la yor, muy door a ñëw. Maam Cheikh Anta wax sëñ Modou ni ko sama ngan gi nga ma daan dig de mu mel ne lu jafe, xam naa tey la ko Yàlla dogal. Sëñ Modou ni ko damaa ne ci yitte. Maam Cheikh Anta nee na ni ko xanaa da ngaa defe ni awma añ. Sëñ Modou ree ko ni ko yow koy ku la gis xam ne am nga añ, xam naa nag moo koy jéggal ba beneen yoon rek. Maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa ak saakub cere. Saakub cere ba sëñ Mat Lamin Touré moo yoroon soxna Astu Gaawaan, moom la ko sëñ Moussa may. Sëñ Moussa door faa jóge nag wut si njaareem. Bi muy ñëw njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotagut, talaata di 18 ci muharram. Mu ñëw ci këram googu 19 ci muharram, 19 talaata, mu dal ci këram googu. Bi mu dalee ci këram googu nag mag ñi yëg ni sëñ Modou ñëw na, ñu ñëw di ko siyaare. Fekk na sëñ Tuubaa moom samedi la mujj a génn, samedi ba mu julli jee suba la mujj a génn. Samedi itam ci la am jataay bu mag boo xamante ne ni moom la mujj a toog ci biir mbooloo wax ak ñoom, muy jataay boobu yi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tënk, tudde ko xutba wam sësin. Boobu itam damay wax ni bépp murit loo sàggan sàggan war ngaa jëli wuti xutba ba ba am ko, firilu ko, ndax mooy wax ji sëñ Tuubaa mujj a toog ci biir mbooloo wax ko. Kon ab dénkaan la boo xam ne ñun ñëpp la concerné, ndax lam ca wax rek mooy ak njëlbeenam. Sëñ bi lu dul jaamu Yàlla digliwu ko, jaamu Yàlla képp ci la new. Bañ ko keroog bañ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci Yàlla dong la nekk, mosu koo génn. Te foofa wax na fa li ñu war a def, misaal na fa it ab jullit nu muy mel ca jataay ba.
Misaal fa ab yéefar nu muy mel, misaal fa ab naafiq nu muy mel. Ñett yooyu dong ñoo ne ci jamono. Ku ne war koo jël def ko seetu, xool sa bopp, xool lii sëñ bi wax ba xam fii fan laa ci féete, xool lam ca santaane ci jaamu Yàlla ak fonk waxtu yu juróom ak sàkk sarax ak ñaan ma nga ca, ak bàyyi parparloo, bàyyi farfarloo. Loolu itam bokk na ci lim ci digle, te yoon wi farfarloo yàq na ko. Waaw, farfarloo ci suñu biir, ba ci biir kër yi ñu bokk sax fi ñu doon dañ koy farfarloo. Benn famille bokk ndey ak baay, nga jël kenn ko yëkkati, ña ca des nga def leen ay baadoo la mën a joggi ci seen kaw, te bàyyi doo nga tax nga topp leen, def kee wàlliyu, def kee përëm. Li nga xamante ne nii sëñ Modou ñëw na léegi, ndax sëñ bi bi mu jullijee ci fajar gi génnaatut, dimanche julli si wut, altine ñëwut, talaata. Sëñ Matar Sylla nag moo ko daan taalal làmp bi bu guddee. Bi mu njëkkee bi nga xamante ne nii julli ji na timis, julli ji gee, sëñ Matar ñëw bëgg a taal làmp bi, sëñ bi dañu ko matu, bàyyil bañ soxla ko mu dem. Léegi dimanche sëñ bi julli ji na fajar mais génnut, ba ca ngoon mu ñëwaat sëñ bi génnut. Altine mu xëy ci yoor yoor ñëw kala yoonu ci kër gi, sëñ bi kiiwut. Altine boobu nag lañ wax ne xaw naa taw taw boo xamante ne ni suuf si xaw naa maase. Sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja jëm ca teen ba dem rooti. Laata sëñ Ibnu di dëppaat, sëñ Tuubaa génn na ci néeg ni dugg ci néeg, jogge na ci kaw tànki sëñ Ibnu. Moo tax sëñ bi ñu ne lu mën a xew yoor yoor bu altine la xew, ndax gannaaw loolu moom tànkam dugg na ci biir. Waaye doon na gum doon yonent bi, ndax yonent bi tam mbiram altine la, yoor yoor bu altine la fi yonent bi jóge, ñu denc ko talaata bët sëddi àllarba. Sëñ Tuubaa noonu la ko mbiram gaare, muy doon yonent bi xarfan bi xarfin. Léegi nag néeg bi mu dugg ab néeg la boo xamante ne ni Cheikh Ibra Fall la ko takkoon, mooy foofu kii sëñ Basiru bi nekk. Néeg ba itam ay bagage néewu fa woon, benn bantu jën moo newoon ci digg néeg ba. Sëñ bi dugal fa ak romb jaan, teg ceeb si jaade bu ndaw boo xam ne bu soxlaa day dugg ci biir néeg ba, lal romb jaan gi, toog ci def lu muy def, bu génnee da koy sëppaat. Waaye ca fan yooyu la woo Ablaye Xaar ni ko demal ca Ibra Fall, ni ko na ñëw yàttal ma fii ab bunt boo xamante ni day génn noonu romb jàkka ji ci wetu diggante jàkka ak koñu kër gi. Bunt ba su paree nañ ko takk bu fa kenn dox, nañ ma indi caabi. Nekk bunt boobu moom ci lay jaar buy dem Tuba. Te nee na it suñu borom moo ko waxoon ni ko saa yoo demee ba yëg coono ci sa bopp na nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga dalloo fa. Moo tax mu jógee ci néeg bële dugg ci néeg boobu. Néeg bi ndox mi moo laal dénk wi ba porte bi mel ne daa tëjee, waaye tëju ko, sëñ bi da ko delloo rek, lal basangu romb jaan nga, tëdd ca tëraay bu jekk, tànk yi féete bunt bi, bopp bi féete na leen. Suñ borom ñëw ak coobare. Sëñ Moussa ñëwee moom këram la dal, mag ñi itam xamaguñ lu xew. Sëñ Matar Sylla daal moom moo ci am information, parce que nee na dama ko yëddu, te nee na maa ngi ñaan suñu borom mu jéggal ma loolee ma def ba bu ma ci mbugal. Waaw, sëñ Modou dikkee nag dal ci këram, sëñ Mat Lamin Diop Dagana ñëw na fa ni ko sëñ bi de mat naa nemmi ko, ndax fan yii li mu def gëj na koo def, tëju. Te booba xam nañ ni jëm nag mag, wéetaayu yàgg wi wóolootuñ ko ci. Loolu tax mag ñi seen xel di jax-jaxi léeg-léeg, parce que xam nañu jëm nag mag, ndax da ci am bis boo xam ne sëñ Mat Jigal dafaa ñëw di ko jàmbat yaramam wuli bët, naa ko man de Mbàkke sama yaram wi li ciy sóor moom daal xam naa ne xaw ma nu mu demee. Léegi sëñ Tuubaa ni ko dugalal sa loxo fii. Sëñ Mat Jigal nee na ma dugal sama loxo ci biir xaftaan bi, nee na yaram baa ngi mel ni ab sébb tàng jër. Nee na sëñ Tuubaa ni ko li fii moo sóor foofu, moom ñetti weer la ko sëñ bi rawee. Waaw, noonu la ko wax ni ko li fii moo sóor foofu, nga xam ne moom ñetti weer la ko sëñ bi rawee. Biñ ko waxee ne ko mat naa, sëñ Matar Sylla ñëwaat fa wax ko ko, ne ko nag sëñ bi mat naa nemmi ko. Sëñ Moussa ni ko waa baax na. Waaye sëñ Moussa noonu la toogee ca jataay ba bañ julli timis ba pare. Loolu itam ak fàggu teef la, ak wàccaay la, ndax ku mel ni sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono ak la aju ci njaareem tey déglu, su fekkoonte information bi génn na kenn du ko lijjanti. Waaye fa la toog ba timis, ba julli timis ba pare, door a jóg jaar ci bunt sëñ Masamba. Kër gi dafa amoon ay bunt. Sëñ Masamba bunt bi muy jaaree buy dugg si ci kër gi, loolu sëñ Masamba lañ ko tudde, moo tax ñu naan buntu sëñ Masamba. Wet ga féete ne buntu Cheikh Anta, fa la lay jaare buntu sëñ Balla Coro ak buntu sëñ Paate Amar, ndax da doon mag ne ci kër gi, sëñ bi di ko soxla te.
Te kër gi dafa rëy, léeg-léeg bu ko sëñ bi wooloo, bu wëree ba ñëw day sonn di àppaat sëñ bi ne nañ ko yettal bunt ci sow bi, bu soxlaatee bu ko wootee mu jaar foofu ñëw. Ak buntu Mor Mbay, buntu kër moo daan toogee ci buntu kër bi, moo daan jiite ñiy bale ba kër gi dara du fi taq. Sëñ Modou ci buntu sëñ Masamba la jaare, moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Matar Silla, sëñ Seex Xari Jeng ñoo ànd dugg ci biir kër ga. Sëñ Modou laaj ci gan kees lañ mujj a dégg sëñ bi yëngu, ñu ne ko keesuk sëñ Seex fa tàkko jóg, mu woolu sëñ Seex fa tàkko mu ñëw, ñu indi kii andi caabi. Léegi bi ñu agsee ci bunt bi, sëñ Moussa yar ba ak teggin ya ak taalibe ga moo tax mu ne sëñ Mat Lamin jiitul. Sëñ Mat Lamin sëñ Tuubaa da ni koon may naa la fu ma ne nga fekk ma fa. Yoo tax sëñ Moussa sëñu te jiitu, mu dellu gannaaw ni sëñ Mat Lamin bismillah. Sëñ Mat Lamin taxaw ci bunt bi yëglu ni mu daan yëgloo soxlaa sëñ bi, façon yim daan def yëpp def na ko, déggul benn réaction. Yëkkati na xasida, jàng na alxuraan, fetta su na xaddamiku dara. Moom it foofu la sañoyan, am na loo xam ne dooma ko sañ ci baay. Mu reculer gannaawam ni sëñ Modou bismillah. Sëñ Modou itam bu daan jëm si ci sëñ bi, yi mu daan yëgloo ba sëñ bi di dox ko bismillah yëpp wax na ko, déggul benn réaction. Mu puus bunt bi, mu puusee bunt bi. Léegi sëñ Cheikh, sëñ Matar Sylla moo yor patafoor bi. Patafoor bi ay ab appareil lay doon boo xam ne day am juróomi sondeel, ndax sëñ bi éclairation bi muy soxla ci bëccëg bi bu toll noonu la daan soxla ci guddi gi. Mu taal ko di nit, mu yëkkatee nii, mu poussé nii, léegi tànki sëñ bi dafa xaw a geg bunt bi. Après sëñ moo di loxoom teg ci tànk nii bës ko, waaye déggul benn réaction. Mu avancé tuuti, déggul benn réaction. Après mu avancé tuuti, daal di tudd yàlla. Bi mu tuddee yàlla, sëñ Matar bi yoroon patafoor bi da koo fàtte, da koo sànni, ndax da nga xam ne lañ doon jort loolu ñëw na. Waaye léegi sëñ Modou leen rek la ci wax, mooy aka des gor aka mën a muñ. Waaw, aka des gor aka mën a muñ, parce que sëñ Tuubaa li rëppeelu ci kawam normalement lim dund waru ko woon a dund. Waaw, li lim affrontel ba bi muy agsi foofu mënu waruta war na mën a gudd fan. Waaye gis nga ko 70 at ak juróom ne bi mu agsee foofu yi nag, sëñ Modou bi mu tuddee yàlla ba sig la daal di jóg taxaw. Moo tax sëñ Bay Jaxate naa ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw moom la la yan. Keroog la jël responsabilité yoon wi, mooy la ko sëñ Tuubaa waxoon ni ko naa dem Tuubaa te bu xat damm, keroog a tax mu di ko wax. Waaw kay.
Gërëm nañ la bu baax, bëgguñu ko woon a dagg. Ñu bari xam nañu ne sax sori nañ, waaye bëgguñu ko woon a dagg. Waaye comme mbokk yaa ngi laaj ci numéro 2 bi, xam naa foofu la ñuy continuer dem Touba rek. Waa plateau bi moom dañ may bal tey tàggatoo bi, ñëpp nañ ma jéggi rek tàggatoo bi tey. Baye Serigne ñi ngi koy ziare baax. Waaw, dama ko yéex a gis.
Waaye juróom wu jigéen doomi sëñ Cheikh Bombali la.
Ñu ngi koy ziare bu baax. Ñu ngi koy ziare.
Jotaay bi daa ñëw la xatu ci ginnaaw.
Ñu ngi koy ziare.
Waaw, maam Serigne.
Ñu ngi koy ziare baax Baye Serigne.
Jëm jataay bi lool.
ñu ngi koy ziare baax Ndeysaan, ñu ngi koy
ñu ngi lay ziare.
Maanaam ñi ko yonent bi tànnal, yàlla jox na ko ñëpp.
Amiin.
Jamonoon teel.
Amiin, amiin, amiin.
Sun borom may na ko loola ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Loola nag buñ la ko defalee dara mënu ko wecc.
Dëgg la, dëgg la.
Li ngor gi rek mooy ñu tënku ci ak jub. Te fas yéene jaamu yàlla.
Dëgg la.
Te fexe itam ba duñ doon bunt bi nit di jaaree yëpp sëñ bi. Ndax coow li bari na.
Dëgg la.
Te sëñ bi moom yëbluwut.
Dëgg la.
Foo wut foo lu wut an tëg kuy fo. Nun nu fexee teg ci yoon doon exemple. Ndax nee na kat képp koo xam ne des na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man. Mbokk rek wala tali lay doon. Te bokk yi jaay nañ bokk ki jënd ko tali bi. Kon Dong la mën a doon.
Dëgg la. Dëgg la.
Te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow du ma ko jaral ak si ndax saw melokaan.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow.
Dëgg la, dëgg la.
Kon na ku ne mën naa bàyyi.
Macha allah, macha allah. Jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane.